مولاي صل وسلم دائما.
Asalaamaaleykum waa Gambia, comme ni ma leen ko dee waxee, tey ñu ngi nii di joxe ndogu fii si Westfield, comme niñ ko daan defee, waaye bii mooy foundation bi, Badou Foundation, ñoo fas yéene éene lii pour joxe ko Gambian people pour ñu ndogu, ñoom tam ñu mun dee gis seen bopp. Fu mu nekk nii du yow du keneen, ñëpp ñu si bokk, ñu leen a gërëm, ñu leen a santa, di leen wax ne ni lii la gaay def. Waaw, parce que soo amee sa alal tamit da nga koo yaatal tamit, nit yëpp mun si njëriñu. Xaar ñu fi government pour ñu def lii, ñun ñëpp njuuti ku nekk su amee xalaat bi tam poosam mun ko, mun nga koo def pour Gambian people mun see gis seen boppa. Ñu leen a gërëm, ñu leen a santa. Welcome, mun ngaa xool ci lii pasul yi, gis nga everything mu ngi fi, li ay pasul la, lii mburu la, te ñu def lii moom macha Allah, kontaan nañ ci. Waaw, lii Badou Foundation ñu la gërëm, ñu ngi leen santa ak ñu si jàppa yëpp si bés bi daal. Xam nga ndax lii mooy Gambia, Gambia ñëpp ñu ngi gis seen boppa si lii, parce que soo ma ko joxee tamit mënoo ma jox xaalis, nii nga war a def pour ñëpp mun gis seen boppa. Waaw, so ñu ngi si kontaan trop, di leen gërëm, di leen santa, di leen wax ne lii rafet nañ, kontaan na ci, jërëjëf.
مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك.
Tey tamit maa ngi nii ak suma sista bi, moom bokk na ci groupe bu ñëw joxe ndogu. Ñun tamit ñu bàyyi ko mu wax ci xalaatam ak tamit yéene bu mu am pour ñëw fii nii pour fas yéene tamit boole si yéeneem ci ndogu bi tamit. Xam nga, comme ni ma leen ko dee waxee, Gambia ñun ñëpp ko moom. Ñun youth yi lii lañ mun di joxe ndogu every day. Fii la lépp di xewee ci Block TV. Sista, na nga def?
Maa ngi fine, bro, naka am?
Yaa ngi cool?
Maa ngi fine sax.
Noo tudd?
Man Seynabou.
Seynabou, tey ban yéene nga am ci ndogu bu ngeen nekk di joxe tey?
Ndogu bi xanaa sant Yàlla ba mu bari, parce que weer bi Yàlla lu mu si wax dafa bari torop. Su fekkee ne Yàlla dénk na la tuuti, bari na ñi nga xam ne ñu ngi si biti tey, ñu ngi oor ba ngoon amul luñ ndogu. Su la Yàlla joxee nag nga xam ne am nga ñoo tene, soo ko munee nga def ko. Yàlla def na nag am na ñi nga xam ne ñu ngi si dëkk bi ak ñi nga xam ne nekkuñ fi, am nañ xalaat bu rafet bi pour def ko, pour dimbale ñi nga xam ne ñu ngi si biti, ñi nga xam ne ñeneen dañ dee liita wàcca, mënuñoo ndogoo si bit seen biir kër yi, si mbedd bi lañ dee ndogoo. Ñeneen ñi, ñi nga xam ne amuñ sax luñ ndogoo, ñu ngi si biti di saraxtu, nga jox leen ko, tiyaabu bari nga si am. So man moo tax dama si over kontaan pour ñëw bokka si. Kontaan naa trop si lu ma si bokka, because Yàlla def na man awma lu ma jox nit ñi. So su ma gisee ku ko jox pour ma ñëw téye si, pour man nit ma am si tiyaabo. Waaw.
Yéene bi moom yàgg ngeen ko tàggat, waaye tey la Yàlla dogal mu just happen. So loolee naa wax si tamit ñu nga xamante ne seen poos yi fees na tuuti tamit te xamuñu lan la ñoo def tamit, mun nañoo woote si yéen ngeen ñëw joxe leen sarax, wala tamit noonu naka la gars yi mun a def pour jot leen?
Waaw, ñun képp ki nga xam ne daal am na, bari na ñi nga xam ne tey ñi ngi am li nga xam ne ñu ngi ko, mu ngi bari añ ñu ngi ko teg seen biir kër yi. Man lu ma wax mooy soo amee li nga xam ne bari na te yow am na ñeneen ñi ngi si biti amuñ ko, yow yaa ngi ñeneen ñi ngi si biir kër bi, seen biir kër yi tey ñi ngi togg ak different different lekka, suñu paree dañ ko dem tuuri, ñeneen ñi ngi si biti lekkuñ. Lu ma xelaat daal mooy nga génnee ko may saraxe, saraxe ñi si biti, spécially si monde buñ nekka nii. Su fekkee ne am na kenn ki nga xam ne yaa ngi amee xaalis boo xam ne yaa ngi ko amee si biir kër bi, yaa ngi ko bëgg a génnee sarax pour joxe, ñun soo ñu ooyee muñ nañ la koo joxal. Waaw.
Jërëjëf, ñu leen a gërëm di leen sant.
Thank you so
Di leen waxee seen wàccuwaay bi fii rafet nañ ko, ñëpp kontaan nañ ci. Jërë ngeen jëf. Comme ni ma leen ko waxee tamit, maa ngi ak sama beneen sista tamit, comme tamit moom dafa ñëw jàppa si bés bi, ak tamit comme ni ma leen ko waxee, Gambien yëpp am nañ yéene bi pour def lii. Kenn a ngi nii tamit, moom laa dajal, mu wax ñu xalaatam ak tamit nu mu fi ñëwee tamit si bés bi. Na nga def?
Waaw, maa ngi fi, maa ngi si jaama. Waaw, tey moom den fi ñëw rek pour séddale ndogu daal, joxe lépp nga xam ne loolu moom tiyaaba la daal, di jox nit ñi nga xam ne xëy na ñu ngi liit balaa ñuy egg seen kër wala amul lu ndogoo. Tiyaaba boobu Yàlla rek moo koy fayal boppam. Waaw, ak ñi nga xam ne na den si jàppa nag. Waaw, depuis day one ñu ngi si jàppa, def si lu bëree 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 bëri, ba tey ñu egg fii nii ba mun a tooga tey di saraxe nit ñi mun a lekka. Kon ñu ngi see sant Yàlla bu baax a baax.
Si Badou News fans base bii nii, yal neen dem ci kanam a kanam a kanam, yal neen toog bay faj ñi feebar, di génnee ñi tëdd si lali hôpital yeeg ñi caabi féetee ginnaaw ci barke Yaa Rabbi.
Waaw, gis nañ sa yéene bi tamit, comme si bés bi tamit, nu nga ko nekkee di ko waxee ni da nga ko tibba si xol daal, xam nga. Te dafa mel ni comme yéene bi egg na, sarax bi sax suñ ko mënoon a jox kenn sax, waaye dafa mel ni yéene bi yegg na, parce que nu nga ñëwee ni da nga ñëw ak engagement ak tamit daal, xam nga fu ma waxee daal.
Waaw, waaw, dañ ñëw ak doole nag. Waaw, ñëw ak xadar bu pankal nag. Waaw, defar tooga yu baax, mburu yu sakan, joxe nag, fas yéene rek. Xam nga, suñ leen joxee tamit pour ñu lekka, ñu ñaanal ñu, Yàlla defal ñu jàmm si groupe bii nii, defal ñu juboo ak tawféex ak gudd fan ak wér gu yaram.
Comme léegi, comme every year lii war naa mel ni war naa mun a di wëy.
Waaw, dina gën di wëy sax, di gën a ëppa nii sax, di bëri nii sax, billahi, incha Allah. Boobaa di dem bugg di dem ba si prison yi, si jumaa yeeg si jàkka yi di joxe, incha Allahu rabbi.
Jërë ngeen jëf, jërëjëf. Comme nu ma leen ko waxee daal, di same, xam nga, sista yaa ngi fii, ñoom tam ñu ngi ñuy dimbale comme nu ñu war a demee. Du man la, du yow may seetaan, fii mooy Block TV, comme nu ma leen ko waxee, lépp fii la dee feeñee, comme Gambian youth yi nekk di def seen liggéey si dëkk bi, liggéey bu rafet daal. Jërë ngeen jëf. Bro, nakam, yaa ngi cool? Noo def nag?
Maa ngi sant Yàlla bu baax.
Ok, comme tey, yéene bu ngeen am nii di isi ndogu fii nii, di ko jox, séddale nit yi, xam nga loolu dafa jafe trop si Gambian youth yi di def nii. Ak ban yéene ak ndogu nu mu ñëwee ak ñan la, ñan ñoo ko sponsor, ak every year ndax dina wéy di dem?
Waaw, jërëjëf, sa laaj bi am na solo. Lii ñu ko taxawal ay xale lañ, dëkk si dëkk bi, nekk doomi réew mi. Wax dëgg Yàlla, mu nekk lu rafet loo xamante ni képp koo xam ne yaa ngi si réew mi war nga cee bàyyi xel. Ndax xale boo nekkee ci réew da ngay xool li demale réew kanam nga nekk ci. Waaw, te lii boo xoolee weeru koor jot na, te weeru koor weeru jaamu Yàlla la. Waaw, lu ci waay def lu rafet rek dañ koy ful. Waaw, weeru promotion la. So lii ñu ngi koo def di ci séentu fayu Yàlla, dañ koy def rek ndax Yàlla kese, ndax Yàlla kese. Waaw, moo tax ñu dajaloo fii nii ñun ñëpp ay xam, boo seetloo ñu fi nekk ñëpp ay xale lañ, ku nekk am na ci loo nekk. Waaw, association mu nekk lu rafet. Waaw, ñu tuddee ko Badou Foundation bi nii, xam nga, mu nekk lu rafet. Waaw, wax dëgg Yàlla, ñu wax nag ne ku ci bëgg a jàpp rek na ci jàpp, ndax lii nekk na loo xamante ni embale wuñ ko suñu bopp. Waaw, soo xool Pour ñëpp, ku ci bëgg a am loo ci def, loo ci def lu mu tuuti tuuti xeebuñ, mën nga ko indi nga bokk ko ak ñun.
mel ni comme da ngeen ko open pour ñëpp daal. Comme lu ma laa laaj, comme every year dina fas yéene di gën a wéy, di gën a yokk doole, di gën a am doole.
Incha Allah, every year, du ñu wax sax every year, ndax bët bu lii suñu sañoon fu mu nekkee nii bët bu set dañ koy def. Waaw, ndax nit moom yéenam rek la am. Waaw, waaye suñu sañoon ku nekk, dañ koo continuer every year, every month, ba faw daal. Dañ bëgg mu gën a yaatu, xam nga. Waaw, ku ci bën a ñëw na ñëw gën koo yaatal, parce que nekk na loo xamante ni comme ni ma ko waxee, du suñu yëfu bopp, ñun ñëpp la. Waaw, Gambie bi yëpp la, réew mi yëpp la. So xale boo xamante ni nekk nga ci, comme ñun ñëpp ay xale lañ. Waaw, ku ci mën a ñëw dugal sa loxo, nga dugal sa loxo, ñun ñëpp ñu bokk liggéey bi, ànd ko benn.
Jërëjëf sëñ bi.
Jërëjëf, thank you.
Waaw, comme ni ma leen ko waxee daal, Gambian youth yi, gars yi ñu ngi fii nii daal, xam nga, di daan seen doole comme nu mu ko waree daal. Jërë ngeen jëf fii si Block TV. Nu ma leen ko doon waxee tam, di same Gambian youth si keneen ki nii, ñoom tam bokk nañ ci xew-xew bu xew, comme joxe ndogu comme nu ma leen ko daan defee. Ma laaj ko tamit moom yéenam tamit ak ban ñaar iya bu jot tamit gars yi dañ koy gën a wëyal di gën a fësal daal seen mbir muñ nekkee fi si dëkk bi. Jërë ngeen jëf, bro, na nga def?
Maa ngi fine, nu mu fa demee?
Tey seen joxe ndogu bi moom, nan la ñëwee ak tamit yéene bu ngeen am nii daal, xam nga dafa jafe.
Waaw, dëgga dëgga, bii mooy first time bi, te bagage yi ñu ngi ko create si weeri koor. So dafa baax ñu joxe ko start dara si weeri koor bi. Xam nga weeri koor weeri jaamu Yàlla la, te full 12 months si benn month rek lañ dee jël. So ñu ne ñu try def ko si weeri koor bi balaa mu jeex.
So ndogu bi nan la ñëwee ak nu ma gis jox ngeen ma sax si t-shirt yi, comme fan la jógee daal?
Waaw, idea bi dafa ñëwee from suma brother Kunta Junior. So moom daf dee follow Badou, Badou mooy TikTok am, understand nga? So moom moo come up with idea bi, ñu create fan base bi, understand nga? From fan base bi ñu defar t-shirt, de plan daal pour defar ndogu, te nekkul ndogu bi rek de. Ñun te njogu rek taxu ñu jóg, dañ jóg pour dimbale comme néew di doole yi ak ñu ko nit, understand nga? Si yow si ndogu bi leen commencé nii, ko si weeri koor lañ ko create. So after weeri koor bi mun nañu def leneen ak leneen pour dimbale doomi aadama yi kese ak ñu ko nit. So ñun rek lañ jóg pour dimbale, understand nga? Yeah.
So comme lii every year dina fas yéene di woy?
Insha Allahu rabi, te dinañ bugga mu gën a yokka. Lii first beginning la rek, kon starting bi la rek. Lii mooy first time, first thing leen def comme biñ créé fan base ba léegi.
Ok, jërë ngeen jëf, seen taxawaay bi rafet na si dëkk.
Gërëm Badou, borom bagage yëpp moom la, everything moom la. Badou Gueye, ñu ngi ko gërëmal bu baax a baax a baax, di gërëm executive bi, di nuyu Mr President, Lion Boy, Vice President, PRO, ñëpp ñu ngi leen di nuyu. Badou News executive bi yëpp, yëpp, yëpp ñu ngi leen di nuyu. Suñu limee dañu juum, ñoom Fifi, everybody, Ali Jawara, Ali, ñëpp ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax a baax a baax.
مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. محمد سيد الكونين والثقلين، محمد سيد الكونين والثقلين والفريقين من عرب ومن عجم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. أوذيت في الله لم تهزم ولم تهني، أوذيت في الله لم تهزم ولم تهني، حتى غدت أمة الإسلام في
Waaw, naka nga gisee tey am lii ñu ngi ko def because suñ benn fan base moo ko organise, ñu ngi ko ooyee Badou, dëkk si Germany. So naka nga gisee weeri koor bi ak naka nga gisee joxe pasul bi tey?
Waaw, dëgg la, man Badou kay, ma lu ma ko ñaanal, Yàlla may ko gudda fan ak li waa liggéeykatam yu ko nekk di ko liggéeyal fii si Yàlla tax ak si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla liggéey bi dem ci kanam, bi ko kontaan neen torop. Gis nañ nit yi bëri ñoo dee tax yeneen saa dañ dee bugg a jaar si jàkka bi sax, ñu ne bàyyi ñu ñëw taxaw fii, ñu xaar suñu ndogu bi, ñu dem amoon si jàkka bi. Nte loolu lu baax la, daati kontaan nañ te gërëm nañ si. Ba pare ñun youth si tamit kontaan nañ si loolu. Because every weeru koor, depuis weeru koor bi start, gis nañ seen daan doole, gis nañ ko torop. Nte ba pare lu baax la. Every time, every weeru koor, ba léegi weeru koor bàyyi ñoo jeex, alhamdulillah. Every day ñu taxaw di jox nit yi ndogu, gaay di ndogu. Ndax képp si ndogu nga ñaan rek, ñaan bi dina nangu. Nte Badou maa ngi ko ñaanal nag, Yàlla mu dem si kaw rek ak waa liggéeykaayam yi. Ñu ngi ko trial bu baax a baax a baax. Seen loxo ñi si kaw, nte kontaan nañ torop. Yàlla ngeen yàgga suñ kanam. Waaw, Yàlla ngeen yàgga suñ kanam.
Yow naka nga tudda?
Man Muhammad laa tudda. Waaw. Mohamed Jaabi laa tudda.
Mohamed Naka oor bi, yaa ngi?
Jaabi, man Jaahanka laa. Waaw, maa ngi si kawam nag.
Waaye mbaa nekkul sa kaw?
Non, time bi mi suma kaw, waaw, man tamit maa ngi si kawam. Time bi comme yé. Time bi maa ngi si kawam.
Ah, comme yé. Yaa ngi baax, bless. Waaye yéen a gis loolu noonu, waay. Ah. Aja, loo am pour wax si joxe ndogu bi nii?
Man kontaan nañ si torop, jërëjëf, yal na leen Yàlla fay. Yéen tam Yàlla may leen fan bu gudda ànd ak wér, Yàlla barkeel liggéey, Yàlla barkeel dëkkuwaay, yàlla nañ ko fekkee déwéni déwéni bari. Mbooleem lu baax liñ si ñaan, yal nañu ko Yàlla defal.
Leena laa bëgg, dama bëgg nga ñaanal Gambia yëpp pour xol yëpp nekk benn, ñun ñëpp ñu juboo.
Ñu juboo.
Nekk benn Gambia.
Ñun juboo si weeri koor bi. Nga xam ne jàmm bi am si weeri koor bi, nga xam ne toog nañ one month. Koo xuloo sax tey dina maslaa yow. Jàmm bu fi nekk, yal na yokku, yal na Yàlla def mu gën a dem kanam. Waaw, juboo ànd nekk benn. Moo tax amuñ benn problème, waaye weeri koor moom, Yàlla dafa tànga seytaane ba nga xam ne jàmm rek mooy am. Jàmm ju fi am, yal na ko Yàlla yokka, mu gën a dem kanam. Yàlla mi am doole, Yàlla aar ñu, Yàlla xiir ñu si diine, Yàlla sàmmal ñu boppam, Yàlla defal ñu jàmm ñu ñëpp ak mboolem jullit. Yàlla nañ ko fekkee déwéni déwéni bari, ñu fekkee Laylatul Qadr bi Wednesday ak Korite bi dimanche, incha Allah, ñu julli si jàmm. Yàlla def ñu fekkee ko ati at yu bari, toog ba di ko baaxantal, def ati at yu bari, ànd ak wér ak wërsëg, incha Allah, ya rabbi, ya rabbana, si barke allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Ñu maye ndogo itam, li ñoo ut, Yàlla yombal leen ko. Ya rabbi, ya rabbana, si yërmande, si barke allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Amin.
Non, Block TV.
Waaw, jërëjëf. Bro, nag maa ngi ni taxaw suma koto bi. Bro, nakam nag?
Maa ngi fay.
Yaa ngi fay.
Waaw, maa ngi fi rek.
Tur bu neex bi nag?
Waaw, maa ngi tudd Claude, Claude.
Claude.
Yaa Jaaju.
Jaaju, Muslim nga?
waaw. Non, Muslim, waaw. Dëkk Latrikunda.
Naka nga gisee joxe ndogu bi tey?
Non, li ngeen def baax na trop. Yàlla loolu la wax. Yàlla loolu la wax. Yàlla ngeen def loolu, ngeen dimbale nit yi ñu amul. Yàlla fay leen. Seen liggéey dem si kanam. Yàlla dimbale leen bu baax a baax. Lu ngeen kontaan nañ trop, boy. Seen liggéey baax na trop, trop, trop. Am leen morom. Yàlla na leen fay. Yàlla yokk leen place bu bari, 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 bari. Ngeen dimbale nit yu bari, boy.
So looy am pour ñaanal Gambien yi yëpp? Because man mi nga gis ni man Gambia moo ma ñor, ma de bugg a Gambien ni ñoo nekkee benn. Looy am pour ñaanal Gambien?
Non, Gambia kay amul morom, Gambia kay. Loolu mu free la, boobu yëpp suñu dañ la def, wute na yeneen dëkk yi. Te ba mu morom trop, dinañ dem gën si kanam. Bara président bi tam mu yóbbu réew ba fi ñu ko bëggee. Billahi, kontaan nañ trop, liggéey réew bu baax. Thank you very much.
Jërëjëf Kulaja.
Thank you.
Jërëjëf.
مولاي صل وسلم دائما